Sama yoon laa bëgg defaraat quoi.
Combat bi dafa nekk combat boo xam ne combat bu am important la suma carrière.
Ci si kanam sama place laa jëlaat si làmb, te incha Allah le 8 di nga xam ne damay jëlaat sama place si làmb.
Man may xale, man maa nekk si yoon, man la làmb gën a yaakaar.
Bu dee bëre maa ko dàq bëre, bu dee doole maa ko, bu dee fit maa ko.
Dama jël combat bi pour wane suma bopp, dama jël combat bi pour bëre ak moom, dama jël combat bi pour daan ko.
Combat bi maa ko gën a soxla 100 yoon. Man combat bi ñaanu ma ko Yàlla, lu Papa am si man damay seeti leneen.
Su dëggalee boppam dañuy xeex, dañuy bëre, ma daan ko incha Allahu rabbi.
Dama xamul ne loo wax ma yeb ma ba jël ma le 8 na dëggal boppam rek. Papa mi ngi wax maa ko gën a bëgg fuuf làmb.
Su dëggalee boppam mu duma ko daan ko incha Allahu rabbi, te làmb ji du ma 2 minutes, su dëggalee boppam ñu bëre man ak moom.
Out move, damn, you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ha, I
Yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inokaina yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Beneen bi mooy fi may jeexale mooy Ama Baldé.
Dafa am benn mbër bu mag, sama xarit la. Bi ñu demee seen daje ba ñëw, dafa ma woo dama booy waxal maire bi mu bàyyi la, waxal Woré Sarr mu bàyyi la, lii projet yi la ñuy tegal, projet yi la ñuy tegal, te projet yi nangam naa expliqué ba mu àgg. Ma ne ko da ngaa juum nag. Woré Sarr tënku ma, jàpp ma ba may xam PDS, bëgg PDS boobu xaw ma Woré Sarr. Dem naa ba màgg ba mën a takk jabar doo xam Woré Sarr ci PDS. Ma ñëw mu ji ma ngor, ma ji ko ngor, fekk ko ci Ablaye Wade, ma bëgg Ablaye Wade, ñu ànd. Mel ni Woré Sarr ci PDS moo doon jël alalam di ma ko defal, mais du ku nekk PDS ma lekk ci sa fukki dërëm. Xanaa Souleymane Ndiaye moom ma sama étiset Souleymane Ndéné Ndiaye ak ba ma jëlee sama coupe bi yóbbu ko fële, yóbbu sama coupe bi ma jël contre Siteu, mun ma indil ma ko, ma yóbbul ko xaw ma fan ok, moo may ma 150 000.
Kon kii wuñu la, kon tënku la ñu.
Tënku non, Woré Sarr.
Moom moo tax sax li nga war a am amoo.
Woré Sarr maam buy non, li ma war a am moom dama koy am. Waaw, ci état, non, waaw, loolu moom dëgg la, parce que tamit nit boo nekkee ñaari ngor da ngay sàmm sa ko. Barki Seexu Tijaan, proposition bu du proposition bu dëmm jot naa ko pour rek boo daanee wala tey rek nga sant nangam nangam, mais man du ma dundewul noonu. Man rus naa tey nga nekk tey ci état bi contre Woré Sarr, ma toog di wax ci yow, Woré Sarr di ko dégg, wala nga contre Woré Sarr nga may jox xaalis ma di ko lekk, Woré Sarr di ko yëg. Woré Sarr tënku ma, moom buy politique sax du ma yóbbu. Bi muy politique ay jamono su ma nas foo nekk, mu ne sama yaay nan nas du ma nangu wax yaayam fu mu nekk. Des fois ma bëgg a ñëw sécurité ko nangam ak nangam. Jamono bi lii ngay gis ay taal yi ngay gis ni yàgg na fi. Taal yi nii jamono bi mu demee assemblée nationale le 23 juin boobu noonu, xam moom maire moom assemblée du la may dara. Mu am ñu fa nekkoon tey ji Fou Malade mi ngi may dégg, mu jàpp ne ñoom dañuy ñëw taal kër, ma woo Fou Malade, Fou Malade ne ma non rak yow ñun duñ def loolu. Fou Malade ci boppam ndeysaan, au passage di ko nuyu, ñun duñ def loolu, nel maire mu tëdd nelaw. Falaa nekk 2 jours ci buntu kër maire bi, man leen lu ñëw man lay rey ba pare doog a rey maire bi, parce que ji na ma ko te xam naa su ma demee woon ginnaaw maire bi dina ma yaral sama njaboot. Kon Woré Sarr tënku ma, nañ bàyyi loolu. Man maa yor suma responsable de bopp. Man bi ma ñëw ci Woré Sarr xàmme naa xàmmee ba mën a yor kër, ba mën a takk jabar, Yàlla def ma ànd ak doomam nas bi may jàppale, fekk ma may daan nekk sama vie dynamique victoire yu garaaw. Nas jëluma formé tey ma nekk naan damay doog a daan wala damay doog a bëre. Ci la ma doon doog a tëggal Pape Mor Lo, ma koy dawal œuvre ci œuvre boobu nga doon dégg, œuvre Woré Sarr may na ma œuvre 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 nga doon dégg. Ñu ànd àndandoo bu rafet tey ba mu dem ba tey Woré Sarr daanu ci nguur gi 2012, maa ngi moom ñu àndandoo daanu bokk daanandoo ko di ko dund nag. Waaw, man loolu sama engagement bopp la.
Ok, fi may jeexale mooy sa frère, sa xarit Ama Baldé, 5 ans année blanche. Ñu gis ne ñu bari commencé nañ sax lan nga may wax ci 5 ans année blanche Ama Baldé yooyu bala ñoo ñëw ci cagnotte bi ñu koy def.
Non, loolu dafa metti, loolu 2 ans rek dafa metti. Man maa ngi nii un an laay bëgg a toog kii, su ma bëreegul doog toog un an te day metti, day metti, surtout koo xam ne maa ngi moom ñoo yem, mënuñu ñaan, parce que fii des fois nga woo nit sax mu arrêté la, nga woo nit mu lay ñàkkaloo fayda te xamul ne yow doyoo ko loolu. Waaw, man moom yooyu nekkuma ci. Waaw, sama business bopp laa nekk, sama yëf bopp. Waaw, loolu man la concerné, mais non rawu ko. Ama lamb du ko raw, lamb dafa bokk ci Pikine. Ama Baldé Pikine fii lañ ko teg, te loolu rek lamb la. Ama Baldé bu toogoon 10 ans bëriwul, bu ñëwee Pikine bu duggee nga xam ne mbër mi ñëw na. Waaw, parce que tamit xam nga da koo doon ci baayam. Man defe naa daal man maay mbër moo xam doonu ma ko sama baay te bu ma ñëwee moom mel ni ñoom. Waaw, loolu moom, mais moom da ko doon ci baayam. Xam nga Eumeu Sène doon na ko tamit ci baayam, Boy Niang doon na ko ci baayam. Kon defe naa ñooñu tey lamb dañ ko doon seen baay. Balla Gaye moom xaalis lamb lañ ko ngéntee, boppam bu rëy woowu noonu xaalis lamb lañ ko ngéntee mook Sa Thiès. Xam nga moom mooy li ma rek man rek. Lac de Guiers tamit doon na ko ci baayam. Non, Lac de Guiers ci yaayam la ko doon defe naa, parce que yaayam dem defe naa xam mbëru jigéen Casamance am na. Non, ah doo wax.
Yow wax de.
Non si Yàlla na ko Yàlla yërëm ndeysaan. Non si mbëru jigéen yow Thier mbëru jigéen am na. Waaw, defe naa moom wàllu Casamance moom ci yaayam la ko donne quoi ndeysaan, di ñaan Yàlla yaayam yóbbu ko àjjana. Yaayam moom ndeysaan nit ku baax la woon ndeysaan, ree rek lay def, bëgg ñëpp. Boo ñëwee booy xool Papis dina la jox nga lekk, réservoir la quoi, loolu mooy nit.
Cagnotte bi ñuy defar Ama Baldé.
Waaw, cagnotte bi de, cagnotte bi loolu moom saa yi loolu moom mooy woo ko de bëgg a dasee gëstu rek. Ama Baldé moom na ko fa naj rek, gars yi feesal compte bi, jox ko benn 200 millions, 300 millions, mu bàyyi ba ginnaaw déwén ba moom na toog bëre. Parce que tamit loo fa xaaroon du la fekk de, parce que moo dëgg Yàlla dafa assumé carrément ñu koy defal loolu lu gën a jege gën a yey, ñu koy defal ñun mbër yëpp ba ci man. Kenn amul woon fit wala nga taxaw ne dama ànd ak Sonko, moom mu taxaw ne da ànd ak Sonko ba Sonko gërëm ko sant ko. Kon defe naa ne tey ñi ànd ak Sonko tey bëgg ko di ko defal cagnotte, loolu ku ci wax rek wax dëgg Yàlla waxoo loo xam. Bañ a d'accord ci cagnotte bi. Waaw, déggoo li ma la non pas participer. Ama Baldé tey bu toogoon tey man loo xam ne man maa ko war a développer muy sama alal, du xaar man ma moom wax ma. Ñun mbër yëpp la de loolu, ñun mbëri amuñu problème. Moo tax mbër yi ngay gis nii ay Eumeu Sène ñi toogoon ci conférence de presse bi ñu naan ñu leen xas, mbër buñ ci xas day mel ne man nga xas, mbër buñ ci wax nag donte nag ñoom def nañ sax benn fët, ñoom loolu ñoom la concerné, parce que am nañ staff, kenn ku nekk, kenn ku ne da nga may conseillé, man du ma la conseillé. Loolu ñoo xam ñoom li tax ñu def ko, ñoom ak état la. Parce que état tamit du la ni waxal wala état doo génn def conférence de presse ci état te amoo nu ngeen di def wala waxoo leen ba d'accord nga doog a génn. Léegi nag loolu ñoom la concerné, man fekkoo ma du ma wax lu ma wóorul. Mais ba tey li ñuy def positif négatif ci làmb ji la jëm ci ñun ñoom la, positif négatif ci ñoom seen poste bopp la ñoom la. En tout cas du ma ci wax loo xam ne ñoom da leen di naqari wala ñu leen di xas, ma ànd ceeg ñi leen di xas. Képp ku ci génn saaga mbër man nga saaga, képp ku ci génn xas nga mbër man nga xas. Mais nag man li ma gëm mooy suma décision bopp laa jël, mbëru PDS laa, contre ma état, parce que état lijjantiwu ma ba ma koy contre. État xamul ci lu may yeewu, xanaa indil ma ay impôt ay non état bu la bëgg rëpp loolu da ngay rëpp. État Ndeye Ndack Touré ku baax, du sama xarit nag, ku baax, parce que boo nee ana mu noonu génn génnul.
Yow kii.
Eh, Ndeye Ndack génnul. Ah, Ndeye Ndack ñun dañ ko mayoon pour mu dem revue de presse sax xaw ma. Waaw, pour waaw. Ndeye Ndack waaw, benn bis nag defal ndànk rek, du sama benn bis xarit mooy kuy dégganteel. Ndey benn bis am na lu xawoon si ses ñu nekk fa di booy dem leen dañuy waxtaan. Booy yoo ko àndal.
Yow rek la ñuy topp.
Non, toppuñu booy. Waaw, yaa ngi dégg, am na bu amoon si ses wuy ma fan mooy parel nga bëgg indi waaye yow ñu day topp kenn fi noonu fi ay saaga la ñu ma fay tegal ba bañ àgg. Billaahi bu booy bi dugal seen biir dañoo saaga ba mu doy xepp. Yow xamoo booy, yow dañoo topp kenn. Yaa ngi dégg, si am na xamoon si ses ñu war a faa bàkku, mu jëloon benn genre buton or yooyu xaw ma tappal ma ko quoi. Après ñu waxtaan mu dem. Boobu laa gëj a gis Ndeye Ndar, boobu laa gëj a dégg. Mais nag bu dee tey bàyyeeguñ ko, ñu ñaan Yàlla Yàlla suturaal ko ba fa mu nekk rek mu génn ak jàmm ak salaam quoi. Parce que jigéen la koo xam tamit day xeexal réewam, moo ko waaw moo ko yóbbee loolu quoi. Parce que tamit léegi dëkk bi moom kenn xàmmeetul dëkk bi wax dëgg Yàlla. Waaw, fi loolu ku ci waxul rek yow ngay porteur de voix rek war nañoo wax ci yow quoi. Parce que wax dëgg Yàlla réew mu toll fii képp kuy porteur de voix, musicien, waykat, waxuñu nga far, mais nga wax ci dëkk bi ni muy doxee. Parce que tamit Ablaye Wade bi mu tolloon fi ay jamono soo waxee mu dégg la. Te tey léegi amul, tey li réew mi doon tàng bu njëkk tàng-tàng bi gisagoo ku dem jàpp ci giri yi pale te dooruñu ci kenn bal, reyuñu ci kenn. Ablaye dina bàyyi leen lépp. Bañ demee bay def benn décret defe naa mu doon taal dëkk bi, dafa génnaat na bàyyi nañ ko. Te kon defe naa ne boobu la gënoon tàng. Nañ xoolaat ci ginnaaw li ñu doon def, xool ni loolu moo ñëwaat tey, ñu jàpp ci loolu, réew mi dal quoi. Parce que xam ni réew mi loolu la laaj. Dal gi nag moom 199% yëpp mi ngi ci président de la République, moom moo war a mën a yor dal gi. Parce que tamit am na loo xam ne dafa da nga ci am jàngat. Am na ñoo xam ne tey bu réew mi sedd rek la ñuy génn di wax, wala balaa réew mi dem fenn. Dama cee jël ay exemple, avant ñuy def dara nii da ngay gis plateau yi, billaahi kenn ku ne ratatat bay wax bay fëgg taabal ji. Mais bi affaire yi amee de borom site yi, site koo ci woo mun la fayal, damay nelawal nangam nangam, doo dégg ko wax. Mennum Pape Malick Ndour laa gis mu génn jour boobu noonu assumer responsabilité am di wax. Kon loolu mooy nit bu ànd ak nit ba mu tàng nga wax ba mu tàng, buy tàngit ànd ceeg moom ci tàng ji, nga bañ a bàyyi. Yaa ni defal naa damay wax lu ma ñor. Am na ñoo xam ne sama benn xarit, sama benn boy bu yor site, da koo jël benn waay, da ko woo si mu jël ko mu wax, da koo fay sax, dafa fay site bi ñu jël ko mu wax teg ay booy fii bu léew mi kii ku fi jaar nangam nangam. Man yaa kii am na doole de, fekk mu ni États-Unis la nekkoon, xaw ma ñëw na nangam, mais dafa nekk ci ginnaaw président, wax a wax tak ay noir fii même.
Dégg naa bi affaire yi tàngee ba mu tàng ba tàng, booy bi woo ko, mun naa tudd turam mais dama ko def site bi, woo ko ne ko sa waay ma ñëw jël si la, mu ne ko man nu ma génnee réew mi dem Gambie laa bëgg. Non, lu garaaw laay wax de, mu ne ma lu ma génnee réew mi dem Gambie laa bëgg. Kon nga xam ne kooku li mu doon wax tey da doon bëgg tur ci président bi, bëgg tur tey ñu jox ko benn doomu tàng def ni moom la te du moom. Genre mel noonu dañ cee bari, genre mel noonu dañ cee bari. Mi ngi mel ni comme ci dossier bi ñu doon wax nii tey, ñu bëri seen fondement amatul. Am na ñu bëri seen fondement amatul. Da ngay gis ku toog ci plateau di wax, di wax, di wax, di wax bay jooy, te li muy wax dara wóoru ko ci, yaakaar ne bu génnee rek dina am benn xaalis boo xam ne dinañ ko jox, wala mu naan diw dëngale ma yàq sa waay, wala nga di am na ay écho yoo xam ni tey benn waay yoo xam ni tey man maa ko teetaan sama bopp, du ma tudd turam, maanaam sa waay déglu déglu rek, sa waay tey dinaa ko yekk loo xam ne nii koo xam ne kilifa la. Non, du ma sax kilifa la, kilifa loolu kilifa la jàppee boppam. Dama ne sa dañu sa waay déglu. Non, nervi moom li ma la wax rek, nervi yi du caaga ni dañuy jël ñëpp jëf leen nervi, mais am na nervi, am na, parce que mënoo gis nit koo xam day toll nu ko neex nga ni mbër la quoi, mais kooku ak dëxëta gun denc la génne ko fay ko ne ko dalal ci askan wi, mais du mbër ak dëxëta goo xam ni man bis bu ma gisoon ne mbër mii kat dañ koo fay muy, mais booba tey est-ce que gis nga mbër mu mag ñu ni nervi la? Man mais ay dëxëta yuy denc la, ay dëxëta la, mais nervi du xaaj, nervi am na, parce que man tamit sama frère mënul wax barki démb ne nervi amul wala man xamul lu ñu ne dañoo yor seen carte. Maa koy déglu Balla Gaye numéro 2. Kon su ma ñëwaat toogaate tey faaw ma leeral na mag moom réeroon ci ay kaddu, mais nervi am na. Balla Gaye 2 fi mu waxee mooy ci côté mbër yi, mbër yi ci côté no dégg-dégg dafa am solo. Xam nga nit bu ñu la xasee mere loo waxati rek dañuy jàpp loolu, mais Balla Gaye 2 fi mu waxee mooy mbër yi am na ci ñoo xam ne dañoo jàng garde rapproche, te loolu dëgg la, garde dañoo am seen carte, mais ñooñu du ñuy nervi. Garde rapproche ku xew la da nga leen woo ba ci Sonko ba ci état bi yëpp. Tey kii ànd ak Sonko nekk ci ginnaawam garde rapproche la. Soko sim mbër la, Soko sim limousine, limousine Soko sim sax garde rapproche la. Kon benn la, yaa ngi dégg, Soko sim garde rapproche la tam mooy Balla Gaye, mooy garde Balla Gaye, yaa ngi dégg. Léegi Balla Gaye foofu la bëggoon waxee léegi nag, mais li ci toppaat moom la engagé, mais foofu la bëgg waxee ne carrément nervi mbër amul. Mais c'est que moom ni muy waxee dafa laalul góom bi dëgg. Dafa waroon wax ni garde rapproche am na ci ñoo xam ne man gis naa leen garde, te loolu dëgg la. Bi mu ko waxee Lamine, Lamine seedal na ko, te Bamba moo ko doon def fii stade Amitié formation bi. Mais loolu nervi mbër amul, mais nervi am na, nervi fees dëkk bi. Léegi nervi fees dëkk bi la waroon wax ni nervi mu am na, mais nervi mbër amul. Mais dafa comprendre parce que moom tamit xam nga au lieu non bi maanaam waxam leer na, mais dafa bëgg ay intelligent jàng ay boo gisee terme yi ni muy wane air yi, c'est que c'est yo waaw voilà yooyu koy rey nit ki surtout naturel. Yow jàng olof nga jàng, soose nga, Casamance nga dëkk, dégg olof baax. Maa ngi nuyu soose yëpp. Yow déggoo dégg olof baax sax déggoo ah Mari Fara non yaa ngi dégg.
Yow yaa wax.
Non, maa ngi nuyu soose yëpp daal, waaye moom na xam ni Casamance la dëkk ba lépp jàlle Casamance di ñëpp xam nañ ni ah mañako kol kol ko laal day làkk. Yow yàlla suturaal ba nga ñëw Ndakaaru, defal ndànk rek, boole nañ la ci ba yaa ngi ñam ko lut français. C'est parce que na la nangul sa parce que ji rek, mais nga bëgg cee dugal di nam wan na air yi, looloo koo reylu. Mais nag fi mu bëggoon waxee man comprendre naa ko, mais nag fi mu bëggoon wax non leeral naa ko, mais gis nga booy xaw ma patriote xaw ma booy ko mere duñ nangoo dégg leeral gi. Moo tax xoolal chaque jour dañuy jàpp rek li mu wax def non te deful noonu, te man la muy wax man xam naa ko.
Yow patriote nga.
Non, dafa bëggoon wax non patriote ku bëgg dëgg, ku bëgg réewam, moom patriote la moom. Gars yi ñoo xool moom moomu patriote la ndax dafa bëgg réewam, ndax bu doon te tabaski gii rek man leer na ma ne ñàkk na ci ay xar pour dimbal ay nit. Kon def naa ne patriote, xam naa ne patriote la. Lac de Guiers ba may déggante ak sànq ma ne ko fii foo toll ci xar yi, mu ne ma manqué 17. Maa ngi ko toog naan ko yow mi génn pare naan 17 mënoo dem jënd camion indi ko. Xam nga ay détails, kon nga xam ne ay patriote lañ. Jàmbaar non jàmbaar weesu nañ ko, ñun lañu am dañ koy bokk ak doomu aadama yi. Mais man li may wax nii daf ma ñor, li may wax naan carrément état bi gëstuwul làmb, buggul làmb. Tey bu bëggoon làmb, tey làmb yi am nii waroon naa dédommager mbër yi. Tey mbër yu bëri billaahi seen yaakaar dafa tas parce que seen tabaski fa lañ ko wekkoon ak yeneen ak yeneen. Ah Ibulaay tey mi ko tëggoon jàmbaar, tey Jax Fallou Ndiaye ñu tëggoon, tey état bu leen respecté woon tey du tëj làmb ji noonu rek sans dara woowu leen. Nañ waxante dëgg, te sport yëpp ñi ngi dox, te boo ko waxee ñu mere la. Ñun ko respecté wuñu mbër yu mag ya fa demoon, wala nañ woo mbër yu mag yi ne leen kat dañuy tëj seen làmb ji, woowaat leen seen doom yi, wala woowaat leen ñiy coow nga leen kat carrément làmb ji léegi lii moo tax ñu tëj ko, ñoom it ñu defaat déclaration, affaire yi mën a seddaat. Mais lii day gën a tàngalaat yenn détails yi.
Waxante dëgg.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info, ñu daloo ki xam te moom Gouye, mais man lii yëpp neexuma leen rek moo ma neex mooy booy yi. Booy yi moom loolu mooy rek ceer ceer reera ba sonn. Booy yi neen guy gi rek lañuy topp te guy gi neen booy topp ñu ko. Xam naa di ko Di ko jaajëfalaat bu baax a baax.
Doomu gendarme la de. Doomu kii mooy musu doomu andi ki micro bi. Kii erreur rek lay def. Kii doomu gendarme la, waxal ak moom ndànk waaw.
Naa def, na nga def, na nga def.
Doomu Mari la ak doomu Maurice.
Kuy sa mbër yow?
Làkk ko.
Bàyyi ma teel la rek yow, kuy sa mbër?
Man ngay topp. Waaw, man moom Man moom boo may dinaa topp naa la gëm.
Guy gi rek ngay topp. Guy gi ngay topp.
Mari bàyyi, dañuy def émission, garaaw la. Non, garaaw, dañuy def émission.
Guy gi ngay topp ah.
Ndànk yaa boo rëqee loxo bi papam dalay tëj de.
Guy gi ngay topp. Guy gi la tàggatoo.
Waaw, di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, kontaan nañu bu baax parce que yow moom bu ma waxee yow damay bëgg di développer, su ma waxee yow damay bëgg di développer bu baax a baax a baax a baax parce que tamit su ma rakk nga bu lépp jàllee. Man boo seetloo boo ma intervenir rek damay wax bu baax parce que tamit damay bëgg yow nga xam ne man woo bi nga ma woo, yaa ma woo bi nga ma woo pour ñëw delloo naa la, yaa ma woo sonal ma lépp te bu ma bañoon nga yàq sama der. Xam naa la bu baax, su ma bañoon fii ngay génn nga ne leen waaye yéen guy gi mi leen woo ba pare te demoo leen nag indi ma ay problème, moo tax ma ne garaaw naa la ko nangul quoi. Waaw. Ku ko ci wax de téléphone laa lay woo. Man yooyu nekkuma ci de.
Mais en tout cas kontaan naa ndeysaan, ndax même bu dul loolu moom wax dëgg yàlla dañuy déggante di waxtaan ci lu bare bare franchement.
yow suñu rakk Nga. Boo ñu wooyee pour nga ñëw intervenir dañ lay jël wax, même donte réew mi nii waxtu waxee sax, mais dinañ wax. Thier mi tamit suma xarit la, moom day toog ba yàgg ma ne ko Thier dama bëgg nga defal ma benn booy émission mu wax du ci teg baat. Waaw, di la wax ni daal Thier xaritu Basirou Ka, di ko waxaat dinaa la yóbbu ci Basirou Ka moom may la. Non, yow da ngay sëy, yow soxla woo kër, yaa ngi dégg.
Soxla ma kër.
Thier Basirou Ka dinaa fi indi Thier sa xarit ku baax, chaque jour mi ngi def émission di la nuyu ndeysaan, mu yóbbu la ci terrain bi daggal la nga dëkk parce que luyaas dafa métti, xam naa ci dara. Te incha allah buñ julee ba pare premier dernier jour yi ci nekk rek ni ànd dem fa. Non, Basirou Ka la li mu dégg ko parce que Basirou Ka sama nit la. Nit day def dara sax barke alxuraan ñëw ne ma Basirou Ka moo ko Basirou Ka def ko, yóbbu naa fa ay nit yi nit toog Basirou Ka daggal leen, defal kii joxal kii joxal kii mu daggal leen. Barke démb sama ñaari rakk yi laa fa yóbbu, du ma tudd tur wala tuddee tur mën na leen a kar, ñu yóbbu leen mu def ba kenn ki mi ngi mii rek, kenn ki ay détails. Kon defe naa su ma ñëwee ba koy waxaat ci Thier rek dina xam ne man mii kat Basirou Ka yow amal jàmm rek, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ni daal su ma fexee lu ëpp, su ma fexee lu ëpp maa ngi jégalu parce que mbër yi sumay frère lañ, mbër yi wax yëpp ñun on a frère, ñun ñëpp benn lañ. Boo ñaa barki démb kenn ku ne xam ne maa ngi moom njar ndéem la, lu ne waxante nañ ko. Biñ dajee ci dëju ñoom Pa Ala Ndiaye bi, man la njëkk a nuyu ci ba muy dugg, ma dugal ko mu jaale, bi muy génnaat tàpp sama loos bi ne ma mbër ci loo nekk mbaa yaa ngi ci. Tey kooku bu noonu tey sequñu jàmm duñu du demee noonu. Ma pare dem fekk fi Ama Baldé nekk, mu nuyu ko mu jug nuyu ma, mbër yëpp ñu nuyonte. Kon defe naa ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. Mais nag bu coow amee buñ jàpp ne ñun dañuy coow, dañuy waxtaan suñu parce que làmb am na coow mais bërul histoire, bërul agressif, comprendre nga. Su ma waxee dara ci mbëri daal sama xalaat la, mais du lu ma leen yéene ci lu ñaaw wala lu bon, mais su ma xalaat la boo xam ne entre frère ak frère la, parce que ñi ma ko seqal ñi ngi déggante, ñi ma ko seqalul déggantuñu, mais dañuy joxante cër. Gis nga ko Eumeu Sène bu ñu ko waxee ci guy gi lu rafet lay wax, guy gi wax ci moom lu rafet, Gris Bordeaux noonu, man noonu, keneen noonu, keneen noonu, keneen Boy Niang noonu, keneen noonu, Ama Baldé keneen noonu. Mais nag tey du ma jékki-jékki rek wax sama interview ba pare ñu defe ni damaa mere mbëri. Non, non, li ma xalaat rek laay wax. Tey làmb boo ci nekkee dafa am noo xam noonu ngay doxee, dox bi mooy yow fi nga dëgg teg fa sa tànk gëm ko nga nekk ci, te man loolu laa gëm ba may gëm di gis leneen. Di nuyuwaat sama grand frère Jibi Si la au Paris, di ko nuyu baax, suma grand frère Saka Dior, sunu mag sunu xarit, di ko nuyu baax, di ko ñaanal, di ko non mi ngi fi nag fenn yi xam nga làmb ji moom nañ ñëpp lañ ci boole, bu defee intervenir tamit moom ñu boole ko ci, xam naa moo tax mu ne baal ma noppi rek. Làmb fi ndool même man mi bu ma génnee commentaire yi saaga yi commencé, mbër yëpp lañ mere. Lu tax duñ ma saaga? Mbër yëpp lañ mbëri am na ci waa joo xam ne moom waa ji nekk ci TikTok bi grand pape xawma, mais kooku man daf may rey, mooy ki naan ni baaraam bi sa baaraam bi laa naan nii non waaye non grand pape daf may rey, lam ci teg moom du ma ko nangoo dégg, mais dana bu ko xëcc. Loolu wóor na, xoolal xoolal kooku lay seetal ba fajar barke. Mais benn bi sax bëgg naa ko woo, mais damaa xam ne su ma ko woowee ne ko grand pape dana ba mbër bu xam nga man noo grand laa ko bañ a woo. Mais ñun sala Sénégal di ñaan yàlla lii lépp yàlla mujjee ci jàmm, di wax ne président daal comme que def naa la 26 la war a xam la 25, muy loo xam ne wax dëgg yàlla, wax dëgg yàlla, yàlla mi maye jàmm, yàlla na ko yàlla may jàmm, wéral xel bi, ñi ànd ak moom di ko encadré, di ko encadré.
500 conseils yi mu am yëpp ànd ci ndeysaan, ñu bàyyi lépp sedd, lépp sedd. Bu ko defee ñu bàyyi Ousmane Sonko mu nekk ci jàmm, bàyyi képp koo xam ni tey da nga war a contre Macky Sall nga nekk ci jàmm, ci kii seen vote yooyu ñuy def quoi, ñoom opposition bi quoi, nga nekk ci jàmm. Bu ko defee réew mi nekkaat ci jàmm, président àggaliwaat liggéeyam. Bu ko defee ñun ñëpp wax dëgg Yàlla kenn ku ne delluwaat ci la nga nekkoon. Loolu daal la ñuy ñaan Yàlla, mënu ko, Yàlla na ko Yàlla def. Réew mi jàmm rek moo ci xaj. Suñu waxee lu ëpp daal ñu ngi jégalu, di nuyuwaat suma papa ak suma yaay, nuyu waa Ndeena Fall Gambi, di ko nuyu bu baax, di nuyu Aïssatou Gambien, ñoom Thier bu sama président fans club bi, Thier bu guy gi Serekunda ak guy gi bu sanc ba, sama mama Kumba, maa ngi koy nuyu bu baax. Képp koo xam ne yaa ngi nekk Gambie, Ndeena Fall moom maa ngi koy nuyu bu baax. Bis boo demee Gambie naa la boole ak moom. Jour bi ma demee Gambie laa doon la ma rayal, jox ma xaalis bëri ak ay euro.
Maa ngi waaj a dem Gambie.
Non, booy dem Gambie moom laa lay booleel, Ndeena Fall, di nuyu soxnaam, di nuyu fépp koo xam ne famille Ndeena Fall la, mooy papa Bébé Bass gori goro Pape Diouf. Waaw, képp ku nekk Gambie daal maa lay nuyu, Paris, États-Unis.
Mais tax fan yii nuyoo bébé?
Non, béy bi laa njëkk nuyu, xanaa ngaa jumbal ma jaxase kenn. Béy mooy lépp, mooy lépp. Kooku dafa ma muñal, yiir ma. Xam nga takk jabar mu nekk xale nga ciy dégg lu ne, wala nga nekk mbër boo xam tey tamit da nga bëri coow, moom mu muñal la, comprendre la, ngeen dund ba tey. Wax dëgg Yàlla, xuloo mënul ñàkk, mais lu ngeen xuloo xuloo dina kat carrément boogaali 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 booga.
Boogaa la
Waaw, booga, waaw. Tem nga sàcc ko dem jox ko kenn, na nga dem sa waa ji di ko naan ko boogaa, dégg na nga ko ni boogaa nag ba mu yaakaar ni buubu ko la nga ko wax, na nga dem sa benn far sàcc ko na ko boogaa ba mu ne man nga buubu ko la.
Booga ndax aw ma kenn.
Waaw, yow sa bàyyi, yaa ngi dégg, xam nga dina la.
Naa la boogaa la kenn.
Waaw, non, boogaa da lay dalal, nga xam ni kii tey wax dëgg Yàlla xelu xel la yor, tey bëgg na la, mais tamit xam nga ngeen àndaat nekkaat. Loolu mooy àdduna. Bu doon tax du ngeen laal, ngeen xam ni tey affaire naa fekk moo fa am, te laale gi laale bi yëpp wàllu àdduna la rek.
Boogaa bi moom neexuma ndax boobu.
Non, gis nga nit booy ànd ak moom, booy ànd ak moom, lum la tural tur bu mu la joxee, kooku waxuma la, mais loolu ci xol lay dugg. Waaw, bu dee yow da ngaa saytaane ba bëgg dugg ci loo war a dugg, nga naan boogaa neexuma nanga, loolu ci sama xol bi la dugg. Yow wutal ko waxi boogaa, yow dama ku ñu wax boogaa wala sokola. Waaw.
Boogaa da ngaa boobu.
Waaw, coupé sa émission bi, coupé comme damaa boowul. Yow sama sacré bi yëpp nit ñi di ko coow, sama sacré bi yëpp nga xam ne xale yi moom lañ ma bëgg a ree, naan ma sa sacré bi, sa sacré, sa sacré bi, nga naan ma
Nga ni ah man sax yow da ngaa jaar di jaar nga transféré.
sacré bi. Di nuyu nag di xoolal, maa ngi nuyu fin bi.
Boogaa léegi boogaa laa seet si woon tey. Léegi boogaa laa lay wax.
Waa defal ndànk, lii moom bul ma ko daggal, ceer sax du ko dagg. Di nuyu waa Kër Massar, di nuyu waa famille Lonko gi, ku ci mel ni Mam Penda Lonko bu mag, ku ci mel ni Fatou Ndiaye Lonko bu ndaw, ku ci mel ni Yero sama doom, Vie Lamine, ah ak Fallou, ah ak Ibou Ndiaye, ah ak man kii moom xam na ko. Waaw, moom xam na ko. Su ma nee man kii rek mooy waaw, non, moom Lonko mais xam na ko.
Kuy mën a kii.
Ak Yero sama doom, képp ku nekk famille Lonko nekk Kër Massar, Vie Lamine, Fatou Ndiaye Lonko bu ndaw, Yero, Ibou Ndiaye, xam nga Mam Penda ak famille bi nekk Parcelles ak famille bi nekk Kër Mbay Fall, képp koo xam ne famille Lonko nga, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Ñii su may xarit lañ, su may nii dañoo bañ ba gàmmu silma Thiénaba, te hôpital lañ xamante woon. Sama yaay tëdd nii ci lal hôpital bi, ñoom ñu tëdd nii ci lal hôpital bi, ñu dem fa bu mujj gi ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Lonko man daal famille boobu mënuma ci wax, di ñaan Yàlla famille Lonko, famille Lonko, ñu koy wax Ndeye Fatou Ndiaye, ñu gën ko xam ci Ndeye Fatou Ndiaye, ñu koy wax Lonko, Mam Penda ñu gën ko xam ci Mam Penda, ñu koy wax Lonko, Vie Lamine, Yaro, Fallou, Ibou Ndiaye, xam nga képp koo xam ne daal yaa ngi Kër Massar, Lonko kii na leen ci nuyoo bi.
Famille Lonko boogaa mi ngi leen di nuyu famille Lonko. Yéen ñëpp boogaa mi ngi leen di nuyu, jeex na. Aca Thier boogaa lañ seet si woon.
Na nga dem ci émission yi di wax naan ma boogaa, du ma la expliquer.
Thier boogaa lañ seet si woon.
Non, baax, waaw, baax na, du ma ci nekk di expliquer sax.
Di jox kaay di daje.
Di nuyu Thier nag sa.
Sama yoon laa bëgg defaraat quoi.
Combat bi dafa nekk combat boo xam ne combat bu am important la suma carrière.
Li si kanam sama place laa jëlaat si làmb, te incha Allah le 8 di nga xam ne damay jëlaat sama place si làmb.
Man may xale, man maa nekk si yoon, man la làmb gën a yaakaar.
Bu dee bëre maa ko dàq bëre, bu dee doole maa ko, bu dee fit maa ko.
Dama jël combat bi pour wane suma bopp, dama jël combat bi pour bëre ak moom, dama jël combat bi pour daan ko.
Combat bi maa ko gën a soxla 100 yoon. Man combat bi ñaanu ma ko Yàlla, lu Papa am si man damay seeti leneen.
Su dëggalee boppam dañuy xeex, dañuy bëre, ma daan ko incha allahu rabbi.
Dama xamul ne loo wax ma yeb ma ba jël ma le 8 na dëggal boppam rek. Papa mi ngi wax maa ko gën a bëgg fuuf làmb ji.
Su dëggalee boppam mu duma ko daan ko incha allahu rabbi, te làmb ji du ma 2 minutes. Su dëggalee boppam ñu bëre man ak moom.